Sall, ñoo ngi nuyu di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Ginnaaw bi sant Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant sëriñ bu baax a baax ci mu liggéey bi ñuy jox, nga xam te si Yàlla dogal na bokk ci jëw yi nga xam ne ñu jiite liggéey bi si nga bokk, muy wàllam liggéey tool yeeg ndox meeg dund beeg maam lépp daal ndax bàyyiwul dara, bépp bu nga xam ne sa loxoon ci dugg ñu ne lañ xalaat ak yenn jafe-jafe si leen nekk noonu.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim Dia, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñoo jaaxaaloo suñu site bii di Khelcom Net, ñu leen nuyuwaat baax, leen ziare. Tey nag ñu ngi fii Lagan. Lagan nag daara la joo xamante ni si daara Serigne Saliou la bokkoon, tey mu féetee si moomeelu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Di profité di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla sama borom yàggal ko fi te wéral ko, ba li ñu yéene liggéey Serigne Touba Yàlla defal ko lu kawe njortam si darajee Serigne Saliou mii bàyyam. Di wax ni li ñuy laaj sawar nañ lool si tontu si, muy lu neex a tontu, waaye du lu jafee tontu, ndax Serigne Saliou moom fi ne loo si waxit nit ñi xam nañ ko, kon neexee tontu foofu la. Waaye jafe gee tontu mooy Serigne Saliou daa doon koo xamante ni kenn du ko xam, Yàlla suñu borom mi ko bind rek mooy ki ko xam, ak Serigne Touba mi ñu ko dimbalee. Kon loolu mooy jafee tontu gi. Di wax ni li nga xamante ni moom la ñu féetale, comme noonu nga ko waxee, xëy na am na pàcc yu yaatu yuñ bokk, waaye ñi ñu gën a féetale wàllum ndox mi, comme niñ ko daan waxee rek, muy bâche bii ñuy séen, mu nekk bâche boo xamante ni daa baaxoo def nef def ndox. Ren ji tamit ñu am citerne bii nga xamante ni tey day ñëw taxaw, nga xamante ni kon day mel ni niñ ko baaxoo waxee rek, muy dundu doomu aadama li fépp day ndox, ndax li muy soxlawoo si ndox daa bari bari waay goo xamante ni loo si am day mel ni doy ga du yomb. Te it fii waa Khelcom Darou Marnane di dal it day dal boo xamante ni wax dëgg Yàlla nekkul dal bu ndaw bu yomb utal ndox, nga xamante ni daanaka mën naa ni bâche ndox bi citerne lay jël, citerne bi day mën a def 11 000 litres cube. 11 000 litres cube moom ndox mu bari la, te daanaka buñ ko utiliser journée bi day jeex. Kon loolu defukaay bu yaatoo yaatu da siy baax loolu nag. Mbooloo mi fi nekk ñoo ko waral. Mbooloo mi ñu leen di sant baax a baax, ndax bu ñu wootee ñu wuyu si, amuñu seen fay. Kon tamit nit ki soo ko woowee mu wuyu si la, war nga kaa waajal fi nga xamante ne li muy soxla da ka fay fekk. Te liñ ko waxee léegi, lépp si dundu doomu aadama ndox la. Moo tax Yàlla si man-manam ak ndimbal gi ñu dimbali, te sëriñ bi li ñuy wax kum liggéeyloo jox la jumtukaay, moo ñu defal ndimbal lii. Lii du njàmbaar, du ay pexe, waaw, ndimbalu sëriñ bi la si ñun. Tax mu teg ñu si yoon woo xamante ni am gi day jàppandi, daanaka foo dem la ngay bëgg si ñoom day daal di jàppandi. Ba tax ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp si li nga xamante ni moo di ay matériel. Képp koo xamante ni am nga lenn loo si mën a duggee su mën a jëm si kër sëriñ bi, ñu ngi lay tàllal suñu loxo, bàyyiwuñ dara nag. Matériel tool moom yaakaar naa fi ñu toll nii ñëpp a ko xam. Ñu ngi si tàllal suñu loxo, di si woo suñu bopp, di si woo suñu mbokk doomu yëpp, ñu ànd gën a góorgóorlu si liggéey bi nga xamante ni moo di am mbàcc ak bees nga xamante ni Serigne Cheikh ku ne xam ne ñàkkul ñu ngi ko jox, waaye fas la feddali kóllëre diggante dongo yi ak Serigne Saliou, ba tax mu ni seeni tool la, ndax biñ ñëwee di ko seeti, biñ ko yëgee dañu da ngeen seet seen tool yi, kon moom moomalewu ko boppam. Kon loolu ñu ngi si tàllal suñu loxo ñëpp, di wax ni lii tamit nañ ko baaxoo waxee rek, gis nañ mbooloo mi nii ñu koy wutee, ndax dafa nekk loo xamante ni bâche la, bâche bi def ndox la. Bâche bi nag sortie bi day 63 63, boo ko tijjee noonu day nekk ndox mu bari. Ba tey si ndimbalu Yàlla ak may gi may doomu aadama yi bokk lim ñu si may ñuy yëngu si pàcc boobu muy plombier, tax Yàlla dafa ñu si tijjeeku bañ xalaat nan la ñu war a mën a def ba bâche bi am robinet. Loolu ba tey duy pexe da di ndimbal, ñu siy santaat Yàlla baax a baax, ngir nit ki kenn ku ne ak la muy soxla. Su fekkee da ngaa bàyyi sortie normale bi, maanaam ku soxlawul mën a rek li muy sotti si ndox day bari. Te wax dëgg soxla litre tout 5 litres, loolu ak yàq la, te ku ne xam na ne ak yàq, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf kaa moytuloo ñëpp, Yàllaa ko njëkk a tere, yonente bi ñoom moytuloo ñu ko. Di wax ne waxe na mis joxe na misaal, su boo doon jàpp si géej sax waroo yàq, kon asama boo amee leneen. Moo tax Yàlla defal ñu ndimbal, ñu def si lu ñuy lu mel ni robinet, fexe ba ki soxla kopp ndox mën naa duy kopp ndox te du tuur lu mat digg kopp. Kon loolu ñu ngi si santaat Yàlla bu baax, di waxaat ni ñu ngi leen di woowaat bu baax a baax si site bi ñuy wax Khelcom Net. Képp koo xamante ne bëgg nga lu gën a leer si liggéey bi, saa su ne ñu ngi lay wax nga dabu ji Khelcom Net. Jërëjëf sëñ Abdou Karim si laaj bi ñu laaj.
Waaw, li nga xam ne si maanaam boo ñu ndax est-ce que yoon dana si am ay jafe-jafe xeet yooyu?
Waa bu dee liy nuru jafe-jafe, ndax ñun liggéey sëriñ bi dañuy jàpp ni dara du si jafe-jafe, ndax li gën a nekk jafe-jafe mooy sëriñ bi ñàkk laa liggéey loo, loolu lañ jàppee jafe-jafe. Waaye liggéey sëriñ bi moom, képp ku si sëriñ bi defal tawfeex nga ñëw si, man jàpp naa ne amatoo jafe-jafe, ndax muy li war a gën a jafe si àdduna muy liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax tool yi maanaam leer nañu leer Yàlla lu fi waay ñax dinañ ko nangu, ndax dafa nekk barab bu barkeel, kuñ natt nangu sa jëf doo fi ñëw. Loolu moom kuñ natt nangu sa jëf tool yi doo fi ñëw. Kon ñi fi ñëw nañ santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Li muy jafe-jafe nag, wax dëgg Yàlla amuñu ko moom. Wax dëgg Yàlla, jëwriñ yi ñu àndal si njiital Sëriñ Mamor Kan, taxawaayam rafet na, macha Allah, ndax laataa ñuy jóg fépp fu mu xam dafay dugg ngir lu ñu mën a dimbalee si liggéey bi. Tey day nuru ndimbal tamit, waaye ba tey ki ko def boppam la ko dimbalee, da kaa jaar la si ñun. Ndax li ñu waxoon sëriñ bi, sëriñ saa dafa waxoon ni jëf lu mooy mbiram, te jëf ju nekk xam na fayam, te du jaawale jëf kenn ak morom ja. Kon képp koo xamante ni daa ñëw si yow ne la alma say puno bii mu yóbbu ko toolu Xelkom, waatal ni kooku mi ngi lay, maanaam mi ngi lay dimbali. Yow mi ko jox daa nuru ndimbal, waaye yow la ñuy dimbali, ndax loolu suñ la ko fayee da ngay xam ni kon kooku dalaa dimbali. Kon nag lii nuru jafe-jafe si wàllum ndox mi, wax dëgg Yàlla, depuis ñu dala ñëw fii daara ji di Lagane ba tey amuñu ko, ndax suñ mbokk dong ñu fi fekk bu ñëwee te oto ndox ñëwaguñ, seen tracteur yi la ñuy jël. Di am nañ ay citerne 1000 litres yoo xam ne dañ kaa defal benn genre wagon boo xamante ni moom rek lay jël, moom la ñuy teg ndox mi. Buñ ñëwee indil ñu ko ba keroog oto bi di ñëw. Oto bi bu ñëwee, gis nga ko nii, dafa taxaw ak réservé nii. Bu baa fi jeexee da koy vidé, dem duy waat, ñëwaat taxaw ak réservé. Wax dëgg Yàlla, lépp moom jàppandi na. Xanaa di soññaat suñ bopp rek, di soññu ñëpp rek suñu gën a wuy si liggéey bii nga xamante ni Sëriñ Siyaar mi ngi koy woote te jaar léegi si ndongo tarbiya yi, ndax liggéey bu ama am solo la. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Sall. Kon ñoo ngi sant la gërëm, la ñaanal Yàlla tamit suñu borom yàggal la fi.
Amiin.
Ngeen yàgg fee taxaw liggéey bi.
Amiin.
Ngeen yàgg koo ànd ak sëriñ bi.
Amiin.
Yàgg koo ànd ak yéen tamit.
Amiin.
Ngeen nekk seen kanam, yàgg ñoo jiite.
Amiin, amiin.
Barke borom Lagan.
Amiin, jërëjëf.
Sall dara, ñu ngi nuyu di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci jëwriñ ñi, nekk si waañ wi, yor organisation wàllum togg gi. Maam ne daal yow nooy toggee say mën a ba ni xam ne askan wi ak mbooloo mi fi nekk ñu fexe ba dund lekk gi te dara du manqué daal lay laaj.
Waaw, loolu moom pësteefu jigéen ñi la rek. Ñun moom duñ si pësteefu jigéen, dañ leen di taxaw rek. Waaye ñoom ñoo si wane pësteef bu mat sëkk. Te lépp loo xam ne lu ñu war a def la itam.
Waaw.
Danañ ñu laaj ne nan naka la, ñu ne wax leen ne leen nii la. Waaw, fas yéene bu ñu rosee ñu ko ñu bi doy. Mën a nañu sóor si 20 kilo. Maanaam pour bëgg ñëpp lekk ba suur te lekk lu neex. Bu dee diw it mën a bu ne dañ ci def 6 litre diw, 20 kilo ceeb. Ba noppi ñu lu ko ba mu doy. Waaw, noonu lañ koy doxalee. Waaw.
Waaw, fi mu ne ñaata mën a ne ñaata bërigo lañ sóor?
Ñaati bërigo?
Waaw.
Mën naa ne ñetti bërigo lañ sóor.
Ñetti bërigo.
Waaw.
Nga xayma ko si ñaata mën a?
Ñetti bërigo ñu xayma ko si 15 mbana.
15 mën a.
Démb ñaari mbana jox nañ ko waa daara ji.
Waaw.
Tey ji fas nañ yéene ñetti mbana ñu jox ko waa daara ji.
Waaw. Waaw, kon daal yéen di leen togg comme ba toggaale waa daara ji.
Waa daara ji, waaw. Ñu togg ba toggaale waa daara ji. Waaw, bu ñu leen ko joxee démb ñaari mën a lañ leen jox. Tey ñu ne leen bu leen taal dara, tey ñu liñ soxla lépp dañ leen koy jox ci kàttanu Yàlla. Waaw, toggaale leen.
Léegi
te lépp pësteef la ak yéene ju kawe rek. Yitte ju kawe. Waaw, si lañ ko sukkandiku.
Maanaam fu nit ñi bi nit ñi fa ñu fexe ba ñëpp añ, du am benn coow.
Waaw, nit ñi fexe
du am maam foo leen jaar ba xam ne mboolem tam nañ ñu organisé nos si génn groupe ba nangu see jaar du am benn jafe-jafe. Loolu ban sabab la?
Loolu li koy waral moom mooy mbooloo mi li muy bëri bëri, xam nga nangoo toppante rek moo am solo. Mbooloo mi li muy bëri bëri, kenn ku ne am na ñu mu yilif.
Waaw.
Léegi kenn ku ne ñi mu yilif, jëwriñ jooju lañuy gisal, wax ak ñoom, wax ak moom, mu wax ak waa mbooloo am, ñu xool lan la ñuy soxla, ñu yëkkati ko jox leen ko, ñu yóbbu ko sa mbooloo moom bam doy. Bu fekkee yóbbu nañ mu manqué wala matul wala mu ëpp, ñu indi, bu manqué it ñu ñëw laaj ci waa ñu jox leen.
Comme daal su ma dina mel ne.
Ndax ay gox yi fasantikoo yi lépp ay nit ñu jógee, ay gox yi fasantikoo yoo xam ne ñii ngi jógee fii yi ci dëkk-dëkk yi nga xam ne ñoo nekk wër Lagan.
lu mel ne waa Waaw.
Maanaam ñenn ñaa ngi jógee Touba Sam.
Waaw.
Ñenn ñaa ngi jógee Touba Daaru Manaan. Ñenn ñaa ngi jógee Kër Baylaat. Ak Ñooñu ñëpp ay soppe lañ.
waa Mbàkke.
Ñenn ñaa ngi jógee Mbàkke.
Waaw.
Ñeneen ñaa ngi jógee ci yenn gox goxaan yoo xam ne ci biir Touba la. Ak ñu jógee ay Ndakaaru fu ne, ñoo xam ne ay ñoom ñi soppe lañ, ñi ay dong lañ. Ñun ñëpp ñu maasee dëppale suñu xol yi. Te boo ñëwee doo xàmmee dong beeg soppe bi. Ñëpp benn la ñu doon.
Waaw, benn daal noonu
Waaw, ñëpp doo xàmmee kii mooy dong, doo xàmmee kii mooy soppe bi.
Su ma baat bi la day xool ne fii 10 bool ko doy. Fexe ba 10 bool yi ba dañ ko respecté ba mu mat.
Waaw, bu dee 10 bool ko doy sax dañ koy jox 12 bool.
Waaw, 12 bool.
Waaw.
Pour maanaam bañoon ndab Ba xam ñëpp daal dinañ si gis seen bopp.
mu bañ a manqué. Bu fekkee ñëw na, na laajaan dolli ñu dolli.
Ñu leen delluwaat.
Waaw.
Ah.
Bu fekkee 20 la wax na ñoo ko doy.
Waaw,
itam ñu jox ko 22.
Mais est-ce que loolu tamit ñu dem ba saa mu andi leen jafe-jafe, problème mu séddale beeg mu manqué ak yooyu?
Déedéet, Yàlla dogal na amagu si nag.
Waaw, du sam dem saa ñu laajaa yooyu du sam benn manqué.
Maanaam ñuy laajaat dañ ko, maanaam bu ñëwee fekk ko fi.
Waaw, ñu rek a fekkaat.
Dañ koy fekk.
Te taxul tamit yéen tamit li ngeen organisé lépp tamit taxul du si yàq dara.
Déedéet, du si yàq dara. Képp koo xam ne manqué nga ñëw laaj, boo ñëwee da nga ko Fekk.
Ah, da nga fekk.
Waaw, ndax démb presque mën naa ne séddale nañ ba mu des. Nekkaat nañ ba guddi. Waaw.
Jërëjëf.
Noonu Alhamdulilah.
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Jërëjëf sëñ Sall Dramé.
Alhamdulilah.
Yàgg koo fekke, yàgg ànd ak yow liggéey bi.
Incha Allah.
Ci barke borom Lagan mi nga xam moom leen liggéey, muy Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou.
Amiin, barke ku tedd.
Yàgg topp ci ginnaaw. Jërëjëf. Ginnaaw ma ñu ngi nuyu di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay bi baax a baax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yow mi nga xam te ne yaa nekk barab bi, muy wàllum kafe geeg yooyu, di ko jox mboolem, ñooy organisé kafe bi ba xam ne maanaam kafe bi daal dara du manqué, sa mboolem ñu gën a yokku, sa maanaam tamit doo ko kii daal, du am benn jafe-jafe.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Abdou Karim, ñu ngi lay fay, di siyaare si Seexuna ñu nekk ci wàllam xarala gi. Di wax café gi nag, xam naa organisation bi wax ci yomb na, ndax loo xam ne ay at a ngi ñu koy def, yaakaar naa moom du jafe, du jafe. Organisation bi comme niñ ko daan defee rek ni lañ koy defee, ndax boo xoolee ren ku fi ñëw di nga xam ne mbooloo mi fi daan ñëw ak mi fi ñëw ren wuute na lool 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 sax. Nga xam ne mbooloo mi bari na, waaye it méttiwul, ndax moo tax café gi daanaka 24 heures sur 24, daanaka segg yi du noppal. Saa yuñ paree rek tegaat nañ ko. Dana daanaka du neex a xayma naan nangami mën a lañ séddale, ndax dañuy segg ay bërigo rek di suukar. Buñ xelee ba fu mu yem ba nit ñëpp ne naan nañ, ñu daal di arrêté. Bu gaa yi xëyee it, buñ demee ci tool yi barkeelu ji tuuti ñëwaat. Su ñëwee daal di nekkaat ci segg bi café ngoon. Moo tax daanaka boo xoolee li ñuy xëy di naan ci café, comme xayma ko dina xaw a jafe, dina xaw a jafe trop.
Am na xaa mën nga ko mën a xayma maanaam ñaata kilo suukar ñu ngi xëy moom di ko dugal?
Waaw, suukar si moom daanaka démb ak tey. Waaw, moom suukar nañ saako suukar.
Saako suukar.
Saako suukar bi démb ak tey, saako suukar bi jeex na. Waaw.
Saako ñaar, maanaam ñaari fan yi gars yi.
Ñaari fan, waaw.
Ñaari fan yi.
Suukar buñ café ngoon.
Sa suukar café ngoon.
Waaw, démb bi ñu xëyee ndékki naan ci café ngoon ak café suba tey, suukar nañ saako suukar.
Kon daal maanaam si gàtt daal boo xoolee digg sa daal digg saako suukar dañuy dinañ ko suukar, dinañ ko utiliser.
Waaw.
Suñu borom tool.
Waaw, café gi nag moom méttiwul, ndax bokk yi ñu ko seqal yombal nañ ñu ko. Dañuy xëy segg, buñ seggee ci ngoon gi fanaanal, buñ xëyee suba fajar balaa gaayee xëy. Comme ñu fi nekk, Yàlla dogal na Daaru Manaan daa bëri ay soppe. Soppe yaa ngi fi, waaye it ku nekk ci nekkoon Daaru Manaan te am ñoo xam ne dañoo ànd ak ay mbooloo it ñu ngi fi. Léegi nag dañuy, buñ xëyee suba, ñoom jiili ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi, dañuy dugg ci xayma yi. Buñ demee ci jëwriñ ju nekk, buñ demee ne ko mu boole laak nit, nga yebal ko mu ñëw. Bu ñëwee ñu tànk baraada, dajale, jël lim soxla ci ay kaas jox ko mu dem xelli. Nga xam daanaka ñun li ñu xelli ci ëtt bi moom bariwul, li ci bari ci biir xayma yi lay dem. Ndax ren moom programme boobu lañ ci am boo xam ne bokkut ak yi nga xam ne daanañ ko séddalee daaw. Ren programme boobu lañ.
Kon daal maanaam boo ko séddalee daal maanaam du am benn jafe-jafe daal, mbooloo meeg yooyu di leen songoog, comme daal bu njëkk yi xew di leen songoog, nga xam ne li nga séddalee doo si xam dara. Kon daal loolu daal ci gàtt moom daa mel ni jeex na.
Waaw, xam nga boo xoolee café moom ak murit daa am nuñ mel. Gaa yi moom bu ñu xasee gis café, ku ne xam na ne neexu ñëw téye.
Dëgg la.
Waaye Yàlla dogal na nag côté boobu moom buñ ko tàmbalee léegi mu ngi taw fi. Xam nga dal bi am na ñoo xam ne it dañuy ñëw te ànduñoo kenn. Ñooñu it dañ leen di sóoraale, moo tax dañuy dank ay cafetière yoo xam ne ñoom ñoo dem ci penc mi, taxaw fa di xel. Nga xam ne képp koo xam ne da ngay wër te nekkoo ci ab dal ak yooyu, boo demee foofu da nga naan. Ñi nga xam ne dañoo basé wu ci ay dal, seen ndekki dana leen fa fekk muy wàllam café gi. Bu dee ngoon gi it moom dañuy tànk café yi dem ci penc mi rek, fa lañ koy xellee. Noonu lañ koy séddale, waaw.
Kon daal lépp daal yomb na.
Waaw, wax dëgg Yàlla amul jafe-jafe.
Waaw.
Amagul benn jafe-jafe.
Moom ren moom dama bu ma gisee ren sax daa mel dama gis benn soppar bees boo xam ne.
Waaw.
Ndax moom nii ñu organisé ren moom bokk naa bu njëkk ñu daan mel.
Waaw, waaw.
Boo xoolee moom.
Innovation.
Ñu ñëwee ba kër gi daal.
Waaw, xam nga mbir moom boo ci nekkee chaque année day am yokkute rek.
xam ne Waaw.
Bagage yi, soppe yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom ñu waa Mbàkke.
Waaw.
Ñoom ku ne xam ne ahlu café lañ yor.
Waaw, waaw.
Ñoom yii la ñu liggéeyee. Te xam ne dana baax ci Xelcom ji, moo tax ñu àndaale ko.
Waaw, waaw.
Moo tax ren segg bi day yomb lool, du metti. Ñu ànd ak it ñoo xam ne ay soppe lañ, ñoom suñu Moodu. Nga xamante ne ay soppe lañ, waaye ay jàmbaar lañ lool ci liggéey bi. Daanaka fii man damay xëy dem toog, mais bu ma ko bàyyee balaa maa ñëw dinaa fekk li ëpp mu defar ko. Waaw, daanaka damay ñëw rek daal di finition daal. Waaye café moom sant nañ ci baax, ndax ñu ngi koy jox yombal nañ ñu ko lool. Ñaan suñu borom yokku site bi nga xamante ne bii moom mooy def liggéey bi.
Waaw, muy
Comme ni ñu ko waxee woon daaw, Yàlla dogal nañu fekk ko ren. Ñaan suñu borom yokk ko ba bu déwénee ñu mën koo teewaat. Suñu borom yokk ay chiffre d'affaires am, defal ñu xéewal ba Xelcom ji ñu gën koo jeex. Waaw, ñu ngi wax képp koo xam ne Yàlla yaa ngi seetaan vidéo yi, ñu ngi lay woo ci liggéey bi te xam ne liggéey bi moom yombut. Waaye nag mbooloo moo doole, ndax liggéey bi fi noonu bari na lool, waaye gars yi sonn nañ ci, moo tax. Xëy na lépp taw feexe na. Waaw.
Jërëjëf, kon ñu ngi sant la gërëm.
Waaw kay, sant nañ ñëpp ci Abdou Karim bi, sant si Seexuna mi nekk ci liggéey bi, sant ñoom jiili gaa yi àndal liggéey bi daal, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, moo tax dara méttiwul.
Jërëjëf.
Waaw.